Auzu billahi min asheytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi ali azim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sunu mbokk téléspectateurs yi, nu ngi leen di nuyu, di leen jégglu ci àllarba ji passé, ndax programme bu chargé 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 moo imposé justement nu tëb émission bi. Waaye dara penk ko, dara amu ci benn dynamique, ñu ngi koy continuer noonu, parce que ñiy defar télévision bi ak techniciens yi ay nit lañu rek. Dafa am ay limites physiques yoo xam ni buñ leen ko imposer it day demander quelquefois repos. Sama émission tey bi nag dama koy jagleel Cheikh Sidi Makhtar, di ko seedeel cofeel gu ma am ci moom ci cassette boo xam ni dañ ma ko envoyé, sama seex di sama sëriñ sëñ Maodo si seeti ko. Cheikh Sidi Makhtar ni ko tawat ya ngay tawat, jooytu ya ngay doo jooytu, na sa xel dal. Man mii de Yàlla teg ma fii, sama yitte du lenn lu dul fexe ba nit ñi bàyyi see gis-gisu façon bi ñu ko gisee, bàyyi murit laa, tiijaan laa, laayeen laa, xaadir laa, ñépp àndandoo nekk jullit, jullitu Yàlla rek. Kooku daal man ba ma ko seetaanee dugg na ci sama xol lool, ndax 8 at, 8 weere ngi émission yi may def yépp ci lool rek laa ko def. Kon ñu ngi lay ziar, di la ñaanal yal na Yàlla guddal saw fan, liggéey bii nga sóobu Yàlla eggale ko. Li ci des mooy dañuy continuer, parce que tey bëgg naa émission bi ma yóbbu ko ba mu jeex te duñ ma dog. Lu tax? Parce que li ma daan waxtaan yépp nu naan ma da ngay répéter, yow da ngay dem di dellu ci ginnaaw, tey a tax. Parce que li bii yoon damay commencé waat ba Yàlla wàcc, ba Yàllay wàcc nit programme bi. Kon ñun ñëpp àndandoo bokk ko, muy fii nu nekk ci Sénégal, muy tiijaan bi, muy laayeen bi, muy xaadir bi, muy murit bi. Ma àndandoo ki yéen ba fi démembrement bi am, ku ci nekk sa fonction, ba keroog nuy egg fii nu toll. Kon ñu ngi ci 42eeli émission ak ñaar, nuy attaqué xilaafa gi, parce que nit ñaa ngi wax xilaafa rek, waaye léegi dañu dem ba yóbbu ko ci xilaafa tarixa gi, wala xilaafa murit gi, wala xilaafa laayeen gi, wala nga nekk ci biir kër gi sax nga ne xilaafa nit sàngam, ne la nit sàngam maa xalifa baa ngi, xalifa baa ngi. Waaye xilaafa na ko Yàlla tege ak la muy junj ak fa mu nu war a yóbbu la ñuy waxtaane tey. Parce que alxuraan daf nuy jàngal ni Yàlla bi mu demee di def projet am, nu ne daf ni dafa teg tër suuf si, woo malaayika yi ni leen dama bëgg a bind ku may wuutu ci kaw suuf. Nga dem Baqara suraat defe naa 29, Yàlla ni wa is qaala rabbuka lil malaayikati inni jaa'ilun fil ardi xalifatan.
Nii man jaayilun maa ngi samp xalifatan sama kuutaay ci kaw suuf. Kon ki mu samp mooy xalifa, waaye la mu def ci moom mooy xilaafa. Kon xilaafa gi la ñuy waxtaane. Nu ne boo jëlee al xilaafatu mu jox la 747. Kii waxtaan nañ ci moom laay wax ni nit ñi naan ma dan ngay répété répété. Déedéet, répété wu damaa bëgg mu dugg ci seen bopp ba nga xam ne buñ koy waxtaanee bu ngeen di ngeen ma mën a suivre. Kon xilaafa gii nga xam ne Yàlla daf ko def ci nit ki pour que nit ki nekk xalifa, la ñuy commencé ca commencement ba. Nan nu ne la Yàlla daf ne asamaan ak suuf dafa taq. Kooku it wax naa ko yéen téeméeri yoon, ma tàqale leen. Kon asamaan a ngi, suuf a ngi. Asamaan di nu ngi ko tuddee asmaa u samaa u, mu jox la 373. Suuf nu tego tudde ko al ard, mu jox la 322. Kon ni nuy waxtaane ci alxuraan, Yàlla di wax ni bu bëggee dara dafay wax ba mu naan kun, ma ngi taxaw ci 70e station bi. Waaye kon it 70e station ba mu taxaw ca sama ala. Kon ni nu la naan wax ne kun, kon 69 yaa nga ca kaw, moom la wàcc ba ñëw ci 70e bi wax. Sama a it 373 la, kon doog na 372 étapes pour taxaw ci 372. Nu ne la luy 372, nun la mooy jawaaratul kamal. Jawara mooy matière bi nga xam ni substance, parce que bu ne matière rek dañuy wax lu nu mën a laal, mais substance mooy li nga xam ne moom la Yàlla boole pour matière bi taxaw. Kon substance boobu nga xam ne moo nekk ca kaw asamaan bu mat ba bu matale bi, loolu moom la Yàlla traversé dikk taxaw ci asamaan, soog di wàcc mbir mi, soog di wax kun. Mbir mi bu mu jógee ci asamaan dafa dow ba ard. Ard nekk 322. Kon da ngay gis ni kii ba muy départ moom ci boppam bi dow 372, bi mu egsee ci 322 aussi, nit ki pour mu egg day dow 321 étape moo koy dese pour mu egg. Kon xool leen bu baax, dama ni ca kaw 372 lan fa bàyyi, ci suuf 321 moo fi des. Ci diggante bii entre asamaan ak suuf, nu ne la 51 étape fi ne. 51 bii dama lay wax ni mooy jàpp aj mun. Aj mun mooy calibre. Mu donc nga gis ni bu nu bëggalee awale dara ci yëpp yi, canaliser ko ba dara du ci perte, dañ koy wutal forme, wutal ko yoon woo xam ne fa lay aw. Loolu mooy aj mun, mooy calibre. Donc calibre bi nga xam ne moo nekk asamaan ak suuf, Yàlla daf ko jël muy 51. Nu ne la mooy jàpp lan? Mu ne la yëpp moo jàpp misaaj, mélange. Kon da ngay gis ni man ngeen a dégg ni calibre bi nga xam ne moom la ñu toog, tuyau bi nga xam ne moom la Yàllay dowale leer gi pour mu jóge asamaan ba wàcc ci suuf, man nañ ko dégg it ni mooy jawaaratul kamaal bi nga xam ne dañ koy wàcce muy mélangé wu di mélangé wu di mélangé wu ba nekk suuf. Kon da ngay gis ni bu ngeen retenir ni fële lu mat sëkk fa déparé mooy la substance parfaite.
Pi bi mu ñëwee pi 322 yi des mooy nooru duniyaa, leeru jamono wala leeru àddina. Leeru àddina bi moo jàpp it oqba xaq, mooy la destinée de la vérité, la destination de la vérité, dëgg gi. Xam nga bi ko yàllay wàcce, parce que fii dañ la ne ba ma baynahuma, mu jàpp dëgg gi, mais dëgg gi fa mu war a jëm ba egg noonu la mooy nekk nooru duniyaa. Kon da ngay gis ni bu fekkee ne asamaan ji dinañ ko waxaat, moo taxaw taxawaayu lan ak suuf si moo taxaw taxawaayu amrul wujud. Amr mooy ordre, innama amruhu mooy ordre, wujud mooy nekkin. Donc kon ordre pour mu yëpp yi nekk mooy tolloog suuf si. Yàlla di wax ak yéen ni leen kon la nga xam ne moo nekk ci kaw ak lekk mu nekk ci diggante bi, buñ ko wàccee mu nekk ci suuf, cëpp nekk nit. Mu wax ak yéen ni leen sanurihim ayatina fi afaaxi fa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alxaq. Waaw, dinaa leen woon samay siiñ ci horizon yépp ak ci yéen ci seen bopp. Kon bu ngeen déggee hadis bi yàllay wax ni, yonent bi wax ni ki gën a xam sa bopp moo la gën a xam yàlla, nga mën ko dégg. Kon fii ci suuf nit a fi ne ak liñ ko togg jëf ak fi muy dunde. Nu ne la kon fii dangay jàngat sa bopp ba pare mën a am pexe ci li ngay dund. Waaye ku xamul sa bopp mënoo xam dara. Ku réere mbir sa bopp, réere mbir li la wér. Te fii nu jamono bii nu nekk, nit ñi dañu réere mbir seen bopp. Kon lu mat sëkk a nekk ca kaw, leeru àddina nekk ci suuf. Leeru àddina ci suuf nag ci la destination dëgg gi nekk. Moo tax ma leen daan wax ni leen nit yàlla daf ko defar. Bi mu ko defaree ba pare dafa tagg boppam. Tabaarak ahsanal xaaliqiin. Li tax mu tagg boppam, dafa boole lu àndul, lu dul ànd, mu boole leen nu ànd, mu def ko nekk nit, mu nekk nit. Yemul foofu, mu defal ko mbuus, mu def mu nekk mbuus xar ci kaw, muy lekk li muy dundee yépp ci li mu lekk la koy jële. Lii nekk deret, lii nekk ndox, lii nekk lu nekk ngay dund. Ki lay gën a mën a lekk, yaram bi nooy, muy dox ci dina dem a dem a dem ba dafa ne sax buy dund, buy tegee tànkam ci suuf si, suuf si bët. Yàlla ni jarul nga ciy sonn parce que mënoo bëtt suuf si. Waaye yooyu yëpp impression la rek. Kon bu fekkee ni da ni ma ko doon waxe, bu nit ki xooloon ni mbuusum sobe la, danu boole yu àndul def ko muy mbuusum sobe ba pare nun la ci sobe soosu ngay wëlbati ko egsi ci man, da nga koy transformé waat. Lii nga xam ne moom nga nekk, da nga koy transformé waat mu nekkaat jawaratul kamaal pour nga mën a egsi ci man. Kon liggéey bu doy waar la. Góor gi Ibou Sakho daan wax naan luy jeex fuy jeex ci kuy jeex, nu ne la liggéey fi lu dul jeex mukk, boo dee cuune rek perte.
Te loolu la nuy noonu la nu Yàlla defare ba pare wëlbati ko, bàyyi nag sunu bopp ni maa ngi leen di seetaan. Pourtant ma ngi nu car parce que daf nu saw takk sunu buum ci buum ci sunu bakkan bi, bàyyi la ngay dem, nga defe ni am nga liberté. Pourtant daf ni afasibtum annamaa xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turjaxun. Ak noo manti mel, da ngay dellu si waat ci man. Kon bu fekkee ni àddina neex na ba nga defee ni doo dellu si mukk ci moom, nax sa bopp rek nga rekk. Waaye buñ demee ba yëpp yu jot, dootoo gis li nga amoon, dootoo yëg li nga daan dund, doo def dara, dem dem rek a fi des. Te boo demee nag, ni ko Yàllay waxe rek ci Alxuraan: man kaana lillahi kaana lahu lahu. Ku ma nekkal rek laay nekkal, ku ma nekkul du ma la nekkal tus, parce que amoo foo mën a làqatu. Koo làqatu it dañ koy rey, suuf si dañ koy taxañ, mu jàkkaarloog yow ni la bind, liiral sa bind. Nu ñëw ci deuxième étape bi. Kon li ma lay wax rek, 322 bi da ngeen koy suivre, diggante 322 à 303 73 ak 322 bii la. Nu ne la lay 373, waxoon naa leen fële ni la 373 moo jàpp samaa, waaye moo jàpp mun farajun. Luy mun farajun mooy divergent ci science. Dama leen doon wax ne tubaab bi li mu defar muy njanaaw guy naaw, li mu li vitesse yi muy naaweek fa mu nekk ak yëpp a nekk yëpp mu koy calculer, def ko ay tableau ci tableau de bord bi, def ko nga koy gis di ko mën a contrôler ci kaw ci benn appareil bu nu tuddee Venturi la ko def la jël. Kon leer gi day dugge fii di ñëw di ñëw di xat ba egsi fii, bu ñëwee fii sotteeku fii. Bu nuy wax ni mooy sama, mooy divergent bi nga xam ni léegi buy wàcceeku, buy kii rek day sotteeku, du sotteeku sax, day yulleeku. Li nekk fii mooy yulleeku ñëw fii. Kon 373 moo jàpp mun farajun, jàpp un divergent, mooy liy wàcc fii. Kon moom ma nga fële, mooy li ma leen wax. Nu jël 51 bi, li nu waxtaanoon ci émission yépp ngeen mën ko suivre léegi, ni Yàlla daf ni ba mu séparé asamaan ak suuf ba pare, moom dafa dem comme asamaan, arrangé juróom-ñaari asamaan. Nga gis ni moom ci asamaan si mu dekk ak juróomi asamaan yi nga xam ne moom arrangé na ko, nu ni ci diggante bi 747 xilaafa gee fi nekk. Kon gis nga ni xilaafa sore, xilaafa sore na lool. Yemul foofu, nu ne la bi mu ko arrangé ba pare, kon jël juróom-ñaari asamaan yi daf leen a tegle, nu ne sab an samawaati tibaaxan. Kon nga gis ni diggante sab an samawaati, sab asamawaati muy 1120 ak sab asamawaati tibaaxan muy 1233, nun la ci seen diggante bi 113 a fi ne. Nu ne luy 113 bii nekk ci diggante ñaari asamaan yi, nu ne moo nekk janiin. Janiin mooy lan? Mooy as cuux. Xam nga suux, buñ la nee suux nga xalaat yàpp, suuxu yàpp. Waaye Yàlla buy defar mu commencé ci dara ba boole ñaari nen, ñaari nen yi àndandoo. Bu nu commencé préparer, am ni mooy asamaan bi gën a suufe ci ñun ak suuf 911 a fi nekk. Nu ni la kon luy 911, nu ni la xilaafa gii boo ko jëlee nga roof ko ci cuux si Mu nekk 860. 860 mooy 747 plus 113, mu jox la 860. Nu ne la 860 mu ngi huit, 747 plus 113 muy 860, jox la kon janinun xilaafatun, mooy donc l'embryon de la représentation. Kon ci nit laay wax ni la l'embryon de la représentation, nit ki ci boppam rek, bu nu demee ba Yàlla boole ku góor ki ku jigéen ki nu àndandoo, bu Yàlla nen bu jigéen bi képp nit ku góor ki mu dugg ci biir rek, xilaafa gaa ngay commencé. Parce que li mu gën a fonk ci àddina ni ko yaa may remplacer mooy commencé. Kon l'embryon de la représentation mooy jàpp 860. Waaye nu ne la 860 lan la jàpp? Nu ni Yàlla def ci boole ñetti yëf. Nu ni lan? Mu ne bu l'embryon de la représentation nit ki wàccee, daf koy couleur, mu jël ñetti couleur boole leen, def nit ku ñuul, def nit ku tikk, def nit ku weex. Nu ne da boolee ñett yooyu, ku ñuul, ku tikk ak ku weex, nga boole leen nu liggéey, moo lay jox 860. Kon dan la ne àddina nit ki commencé gul liggéey lu dul bu demee ba déggoo, ba nu déggoo li Yàlla bind, ñun ñëpp nu déggoo, ku ñuul ki, ku weex ki, ku tikk ki. À partir de ce moment là la xilaafa gi commencé, xilaafa gu mag gi. Waaye bu fekkee ne ci sunu biir déjà fii ci biir Sénégal rek, waxuma la ku ñuul ki ni mu tase, waaye ñun ci sunu bopp, ñun ñi nga xam ne dañ ni jullit la, du sax mënuñu déggoo, waaye xam nga ni sori nañu waaye luy xilaafa gi waay. Kon lii ba fii kon mooy 860 bi, embryon xilaafa gi. Waaye bu fekkee ni ci diggante bi nu dugalee 113 bi mooy cuux si, mu nekk 1233, day nekk en ce moment al bachar. Kooku dañuy jëmmal bachar gi en ce moment là, mooy li nga xam ni fa la Yàllay awee nag maintenant pour li mu bëgg ci àddina mu am. Bachar googu nag ba mu xasee ba taxaw, nu koy wàcce ci kaw suuf, 911 étapes la ñuy def. 911 étapes mooy isaam yax, parce que cuux si nekk fii, buñ ko deful ci kaw yax du taxaw. Kon formation yax bi yépp mooy nekk fii pour que nga mën a taxaw ci kaw suuf. Waaye kon luy 911, nu ne la kon cuux soosu nga xam ni moom la Yàlla def, dañ koy awale ci calibre bi nga xam ni moom lay moom fa la war a aw. Calibre bi mooy kon nattukaay bi, mooy couloir bi nga xam ni leer a fay du dugge, génn matière. Kon boo jëlee kon 860 nga yokk ci calibre bi nga xam ne nga dugal ko ci calibre bi ma lay wax entre asamaan ak suuf, mu jox la 960, jox la yax bi. Kon lii ci diggante nu mu ta asamaan ak suuf, lii fi ne. Nu bëgg leen wax ne maintenant ni la technique bi nga xam ne Yàlla daf ko defar ci diggante lële moo nekk lële fa mu ne ak ñunu fi nu ne, parce que dafa wax ni bi muy bind nit ki léegi, parce que projet bi mooy inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, mais ba mu koy bind def ni inni xaalixun basharan min tiin. Yemul foofu, mu ne wa iza sawayta u wa nafaxtu fii min ruuhi. Wa iza sawayta u, bu ma ko formé ba pare, kon formation bi mooy ci calibre bi ma ko awalee ci calibre bi ba pare, wa nafaxtu fii min ruuhi, ma soufflé ruu gu jóge ci man.
Kon ruuga jóge ci moom, moom la ñuy wàcce ci kaw suuf. Kon ruuga bu nu xoolee la nekk ca kaw mu nekk 372. Wax naa leen ni 372 moo jàpp sept, juróom-ñaar. Waxoon naa leen 372 moo jàpp islam. Waaye fii Yàlla daf ko pàcc ñetti pàcc. Mooy jawaratul kamaal ba la jël li nga xam ne dara raxu ko, lu immaculé, loo xam ne dafa set wecc te dara raxu ko, moom la ñuy wax mutaharatun, la ñuy jël mu jàpp 259. Mu wëlbatiku jëlaat li baax ci biir loolu set wecc wecc wecc, mu jël li ci baax muy taybu, mu teg muy 21. Bi ci des lu jël li nga xam ne mooy wàcc muy nasaltu di 92, mu boole leen muy 372. Loolu la ñuy wàcce. Nan lañ koy wàccee? Kooku mooy nekk nag xam nu mu tuddati waxtaan bi nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaan ci bu gudd, parce que ci ñetti tarixa yii, ñetti tarixa yi ñuy wax ci Sénégal, fii la ñu taxaw, ku nekk taxaw ci benn. Moom la ñu wàcce mu nekk fii tarixa. Waaye 372 bii nu ne la bi nga xamee ne wàcc na nekk 360, 321, nu ne lan lañ ci dindi? Nu ne 372 moins 51 mooy jox 321. Kon 51 bii nga xam ne moo nekkoon calibre lañ ci dindi. Or 351 bii ne waxoon nañ la ni mooy haad yi, moo koy lii tette. Kon da ngay gis ni diggante lii nga xam ne moom la Yàlla garde ca kawam, bëgg ko wàcce kuutaayam pour nu mu dowal ko, ak fan la ko fi ñu ko awale ak li mu nekk, bu leerul ci bopp yi rek dinañu continuer toujours ku nekk naan man maa man, maa man, maa man, maa man, wala maa nekk ci dëgg. Or dëgg gi moom dëggu Yàlla la rek, Yàlla rek a yore dëgg. Te Yàlla dafa wax mbo jullit yépp ni leen da ngeen di déggoo. Innamal mu'minuna ixwa, ay frère lanu. Ay frère nag dañu war a déggoo, war a jàppalante, waaye du nu boddente, du nu jëwante. Kon kii mooy deuxième étape bi. Nu dem ci troisième étape. Ni déglu leen bu baax li may wax. Dama ni fii ma nga ca ak ba asamaan, Yàlla fii la taxaw, kon ca kawam moo nekk nii. Yàlla bëgg ko jël wàcce ko ci nit ki. Bi mu ko wàccee ci nit ki, nit ki moo nekk fii. Mais kon bu koy wàcce mooy jël axe vertical, horizon ki vertical bi. Kooku jàng nañ ko ba tàyyi. Mais bi mu ñëwee ci nit ki, nit ki axe horizontal lay dowe. Moo tax ma def kii mu xonq, kii ma def ko mu violet. Kon kii mooy dowe. Leçon yi nu jàng yépp ngeen dégg ko. Asama yii dafay jóge ci kaw asamaan wàcc ci kaw suuf. Yu dabirul amri mina samaa'i ilal ardi fi yawmi kaana miqdaar alfi sannati mimma ta'udduun. Kon fii ordre bi buy wàcc nii lay wàcce, waaye bu egsee fii nii lay dowe. Kon bi nga xamee ne ordre bi jóge na ci Yàlla wàcc ci suuf, mu ñëw ci maam Aadama, nan la ko maam Aadama dowale? Kooku la ñuy waxtaan bii yoon. Mooy lan? Léegi nu ngi kaw suuf. Lu ne la dañu tëralaat maintenant kon configuration bi ma defoon ci kaw suuf, ñu ngi fii dow jëmi ca fa Yàlla ne. Wala boog bu fekkee ni ñun matière la nu defal, nu ne da ngay liggéey ba nekkaat ba set Comme fii nuuru duniyaa bi, da ngay fexe ba dugalaat ko léegi ci calibre bi, nga eggaat nekkaat jawharatul kamal. Nu ne la boo jëlee 321, boo koy xool dan la ni mooy mulkul xal aql, mooy royaume xel, moom la Yàlla wàcce ko suuf. Nu awale ko ci 51. Fii nga gis ni 51 mooy jàpp kàllun, kaalun mooy jàpp jauge. Jauge, bu ngeen xoolee bu baax oto yi, boo duggee tata yi wala oto yu jëkk yi, bu nuy daw ba ci àgg gisu nuy xool seen essence fu nu toll ci réservoir bi, am na benn bant boo xam ne dañ koy jël jauge ko dugal ci biir pour xool nan la toll. Kon gis nga buñ la nee 51 fële dafay jàpp calibre, fii ci nit ki day jàpp jauge. Nan lañu koy ñun itam, nan la ñuy xoolee fu nu toll rek, xool ndax nu ngi ci yoon wi, nu ngi ci yoon wi, nu ngi ci yoon wi. Kon moom fi mu ne fii lay taxaw. Moo tax kii mooy jàpp haadi, moo lay tette boo jàdde wala nga dépassé rek mu won la ko pour nga ñëw fii. Fii mooy sab ak juróom-ñaar. Nan la ko nit ki war a mën a defee? Nu ne kon Yàlla fii ba muy wax dafa jumelé temps beeg espace bi. Daf ne kaanata raxtan fa fatahnahuma, danu takkoon ma tàqale leen. Kooku waxtaan nañ ci waxtaan wu gudd ni leen tàqale bi moo jàpp espace, moo jàpp temps. Parce que boo ñëlee fatahnahuma muy séparé, kooku espace la ñuy wax. Mais bu ne fii sittati ayaam xalaqal insaan fii sitta xalaqal samaawaati wal ard fii sittati ayaam, juróom foofu temps la ñuy wax, juróom benn bis, kon temps la. Kon dafay jàpp, nga gis 750 day jàpp temps bi, day jàpp espace, jàpp temps. Nu def ko mu nekk nit taxaw fii yore leeru dunya. Nu ne la loolu moo jàpp 757, parce que boo jëlee nit ki, boo defee somme bi mu jox la 757, jàpp moo lay jàppal fa fatahnahuma, moo lay jàppal sa sittati ayam, le temps et l'espace. Waaye kii 757 la, kon am na lu nu ci yokk pour mu jawharatul kamal bii nga xam ni mooy 372, lan ci yokk pour mu nekk 757? Parce que kii 200 la, kii 259, kii 214 la, kii 21, kii 341 la, kii 92. Kon ñetti yii buñ ko xoolee bu baax mooy ñetti étape yi nga xam ne Yàlla dafay wàcce xalifa ci kaw suuf, nit ñi xam ne kii xalifa la, ba mu jógee ci nit ku ñuul ki. Parce que kii fii lay dowe, kii mooy première génération bi, mooy Aadama ba Firawna wala ba Moussa. Kon fii la Moussa nekk. Diggante Adama ak Moussa, nu ne la 259 bii mooy Ibrahima. Moo tax fii la Ibrahima liggéeyee. Boo xoolee bu baax, bu ngeen xoolee plan yanu doon defar, Ibrahima fii la commencé avant Moussa. Bi nu ko daggee, yonent yi di dowal seen bopp, di dow, di dow, di dow, di dow, di dow ba Moussa, ba Isa. Fii la Isa. Ci diggante bi la Daawuda. Yàlla dafa wax ni xalifa ci kaw suuf Daawuda def nañ ko ko. Moo jàpp 21. Bi ci des mooy sunu àddina bii, mooy sunu génération bi nu nekk. Benn yonent rek a fi feeñ, parce que Isa dafa dagg mbir mi, benn yonent rek ca feeñ, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon da ngay gis ni ñett yii nga xam ni bii mooy xelu nit ki, donc dañuy taxaw taxawaayu nit.
Kii di xelu nit ki, kii di ruuxu nit ki, kii di yaramu nit ki. Dañu jël xel mi sof ci dara mu nekk Ibrahima. Ruu gi nu am luñ ci dindi mu nekk mu Daawuda. Ji jëmm ji mu am luñ ci dindi mu nekk Muhammad. Ñett yi taxaw. Nan lan ko defee? Donc nu ne la boo jëlee Ibrahima pii, dañuy jël 259 moins 200 mu def 59. Kon xel mi dañu ci yekk 59. 59 mooy Mahdi. Laa yéen yi déglu ma, maa ngi wax ak yéen de, parce que dañuy wax ci Mahdi li, waaye li ma ci dégg yépp bokk bariwul lu ma ci xam. Te bi may jaamu Yàlla ba keroog may am benn groupe boo xam ne dañ daan waxtaan, ñoom ñuy wax Mahdi, buñ daan wax du ma ci dugg. Lu tax ma ni? Parce que man culture fa ma nekk masuma dégg sax nuy wax affaire yi Mahdi. Waxuma leen ni amul lu yonent bi wax am na, dama ni man fa ma aw ci yéen ñooñu laa soog di dégg Mahdi, à part ça ci laa yéen yi. Waaye ku luy Mahdi, nu ne la mooy jàpp 59, nu yokk ko ci xel mi. Mais luy 59, kooku it dañ ci waxtaan. Dama ne ba leer gi jógee ca ko asamaan di wàcc, dafa daw 59 étapes sunu suuf si soog di nekk. Kon ñun ñu ngi taxaw ci 60, 59 a nu tiim. Mais 59 yi nu tiim mooy l'infrarouge, bët mënu ko gis. Kon bu nu jëlee xel roof ci boppam, ci biir xel mi lu bët mënu la gis, automatiquement di nga xam lu kenn xamul, parce que li ngay xam bët mënu ko gis. Xel bu ko nappee it, c'est pas dañu dem ba dugal ci moom loo xam ni xel mi mën na ko napp, waaye sinon xel mënu ko woon a napp. Kooku mooy Mahdi. Nu naan la nan lan ko màndargaale ci alxuraan? Nu ne bu nu demee yont Yàlla Isa ba mu wàccee ci nu tuumaal yaayam, bi nit ñi dikkee, bi nu waxee ni ko: "Yow dey, li nga def rëy na lool, yow jombe ji nga def." Tontuwu leen. Bu nu waxee rek mu joxoñ liir bi. Nun ko nan la ñuy wax ak liir bu nekk ci berceau? Berceau, liir bu nekk ci berceau, foofu la ñu utiliser Mahdi. Waaye fii Mahdi yu dañu ci yokk yaay bi pour symboliser ko, mu taxaw ne en ce moment là nekk une action boo xam ne day nekk ci kaw biir nit ki. Kon mooy ki nga xam ni egg na ci point boo xam ni ba cuux say génn di nekk nit mu mën a wax. Il faut nga leer, nga set wecc de. Kon dinañ ci waxtaan, parce que ñetti kii yi mooy nekk sunu émission yi nga xam ne mooy ñëw. Kii waxoon nañ ko, kon ci moom bi ci bopp bi la mu des ruux gi. Nu ne la ruux gi mooy jàpp dënn bi, waaye dënn bi comme biir bee koy dundal, moo tax dañ leen di boole muy xaamim. Boo xoolee bi baax ci alxuraan, xaamim, juróom ñaari xaamim lañ fi indi. Nu ne la kon boo nu jëlee 214 bi nga xam ne mooy ruux gi, lan lañ ciy dindi pour mu nekk 21? Nu ne 193. 193 waxtaanoon kon ko ba tey. Seet leen émission yi, waxuma fi mu kii chiffre boo xam ne waxtaanoon ko, waaye mooy limite, mooy jàpp aqsa. Subhaana lazi asra bi abdi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa. Aqsa boobu moo jàpp 193, mooy limite ba kenn mënu ko dépassé. Kon loolu la ñu dindi ci ruu gi pour mu nekk 21. Kii Fii dañu yokk, waaye fii dañoo dindi. Kon dina ci dindi 193 la nga xam ne mooy tax mu egg, dañ ko ci dindi. Fii di yaram di jàpp 393, 343, pour que nu di mu nekk 92 dekk Mohammed, dañ ci dindi en ce moment là 251. 251 nun la mooy lan? Nun la moo jàpp mihrab, le sanctuaire. Sanctuaire ba nga xam ni fa la malaaka ya fekk woon Daawuda, mihrab. Kon da ngay gis ni dowal bi nga xam ni nit ki daf koy dowal Muhammad bi ci maam Adama bi muy wàcc ba fii bu nuy egsi ci 860, nit ki rekk la. Waaye nit ki it dañ koy pàcc ci ñetti jamono. Jamono bii dañu liggéey ba mu mat sëkk, mooy xel ma. Buñ ko doon màndargaal, ñoom ñooy mahdi yu, parce que ñoo liggéey li nga xam ne dañuy liggéey ba pare bëgg ko jàllale fii. Kon dañ koy transférer mu tëb. Moo tax fii révélation fi am, yonent bi dañu ko baddax xam-xam bi day toog ba ci ak rek mu wàcc mu wax. Kon fii dañ fiy wàññi, fii nu wàññi fi. Kon li nuy wàññi, bu nu jëlee li nuy wàññi muy 251 ak 193, mu jox la 444. Ñetti station wu la station la, moom la ñuy wax la plus grande station. Mais moo jàpp it lii leeral. Boo ne wëllay li isa yaxsha wa nahaari isa tajalla, tajalla bii muy lii éclairé moo jàpp 444. Kon da ngay gis ni kon lii leeral la ñu dindi ci nit ki, ni ko léegi da ngay wëlbati ko wutiwaat ko. Kon normalement, normal na bu fekkee ni nit ki ci boppam di tëñëx tëñëxi wala muy fent yëfi boppam, lu ko neex mu wax, mën nañ ko ko concéder parce que liy leeral ci moom la nu dindi. Waaye ban ko dindee it dañ ko joxoñ ni ko boo awee fii rek di nga dina dellu si waat. Kon bu fekkee ni Yàlla dafa, yonent bi dafa ñëw ni bu ngeen jàppee ci livre bii ma leen fi bàyyeel, te livre bi naan maa faratnaa fil kitaab min shay, wëlbati gi ni may ni ma dunde ngeen copier ko mooy sama sunna, mu ni waaw du ngeen réer mukk. Kon ku réer yaa bëgg a réeral sa bopp, ku bëgg a kuy gëm yaa bëgg a gëmal sa bopp. Waaye 1400 et quelques années ngi ki nga xam ne moo nu indil li nu boole wax na nan la ñuy def pour ba pour rëcc. Kon bu nu jëlee kon ñun ni nu mel ak li nu ci dugal, kon da ngay gis ni boo jëlee 757 bi mooy lii nga xam ne moom nanu nekk, mooy la nature divine di naasuutiya bi, nu dindi ci 370 jawaratu kamal bi, daf nuy deseel 385. Kii mooy sakina, mooy la tranquillité intérieure bi nga xam ne Yàlla daf koy def ci nit ki bu fekkee ne dafa topp yoon wi ñu ko wax. Kon da ngay gis ni sakina bii nga xam ne moom la ñu dindi, moo di mos moom la ñu yokk ci jawaratu kamal pour que nit ki taxaw, mën a taxaw ci le temps et l'espace. Dan la ni bu nit ki ma ngi taxaw ci 322. Kon lan la ñuy yokk, fan la ñu 322 bi nga xam ne mooy ard, da ngay dowaat ñaata étape pour mën a egsi ci 385? Nun la 64 étape mooy diine. Kon da ngay gis ni boo awul ci diine doo dem ak koo mën a ne. Waaye diine ji nga xam ne Yàlla daf ko def, daf ko réglementé, am yu mu teg di ko wattuloo nit ñi, ak yu mu teg di ko dowloo nit ñi. Kon Ay ordre rek a fi ne. Moo tax islam ci ordre lay dowe, amr rek lay dowe. Da ngay nangu wala nga bañ a nangu. Boo nangoo nu tudd la amanu, boo bañee nu tudd la kaafiru. Waaye ñaar yooyu rek a fi nekk. Waaye képp koo xam ne da ngay dow, bàyyil nan la loo xam ne amul sikki sàkk, amul dara loo xam ne Yàlla nee na pàtte na ko ci. Lu la neex nag nga def maintenant. Waaye boo dellu see ci man, góor gi Ibou Sakho daf daan wax ni boo amee sa fullay bopp ba ni di àddina damay def li ma neex, boo demee ci Yàlla moom itam mu def li ko neex. Kon loolu mooy première partie, mooy li mag ñi liggéey. Kon mag ñi ba nu liggéeyee naasuutiya bi ba pare, dañ koy dugal ci calibre bi. Calibre bi nag mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Formation baa ngi wa iza sawayta u mu ngi, wa nafaxtu mu ngi. Kon opération bi mooy li nga xam ne moom la ñu def fii, nu calibré ko ci 50 bii. Kii mooy calibre di jauge bi, dañu koy raaxala mu dikk. Gis nga lu bul bu bleu bi mooy lii, lu rouge li ma def mooy bii. Nu boole leen mooy sab a di juróom-ñaar di jawaratul kamal. Kon loolu mooy xilaafa gi. Moom la Yàlla wàcce dugal ko ci nit. Moom la nit war a dowe ci aadama ba sës ko ci yi sësukaay bi muy 860. Kon da ngay gis ni comme 860 dan la ne da nga war a boole luy dox ci kaw suuf rek te yore forme Muhammad ak nit ñi ni seen xalaat ni mu waroo. Yàlla di ko wax: laqad xalaqna insaana wa na'lamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min habli warid. Maa la xam ndax maa la bind, maa xam sa xel mu ñaaw mi li muy mbébét, waaye maa la gën a jigéen sa buumi xol. Kon bu fekkee ni moo bind nit, xam ni mu mel, xami xalaatam ak lu mu bëgg daganal ko, lu mu bañ rejeté ko. Yàlla ne dama leen a tegal benn course. Course bi nag mooy islam. Point de départ bi mooy alxuraan, point d'arrivée bi mooy alxuraan. Ku ci awul perte nga. Kon lii mooy li nga xam ne moom la ñuy waxtaane. Xilaafa gi laa bëgg maintenant, à partir de maintenant, nuy dow ak moom. Jël Ibrahima nin ko fi dugale, jël a Daawuda nin ko ci dugale, ba ci Seyduna Ahmad nin ko ci dugale ci moom, parce que judduwul rekk ko. Taarix daf la ni dafa juddu ci giir goo xam ne dañ ko préparé, yaral ko Yàlla yaral koy boppam, yar gi gën ci yar yi. Waaye ma ngi ko commencé dugal xilaafa gi ba mu amee 40 at. Kon sunu émission bi ñëw dañuy jël a Ibrahima. Kon laa yéen yi dee leen ma suivre, parce que pii ci Ibrahima la ñu dugal Madiyu bi, nan lañ koy transféré ba mu egsi fii. Bu nu paree ñëw ci Daawuda, mooy la nouveauté, nan lay wëlbati ko soppee li fi nekkoon, nu defaat ko mu nekkaat li fi nekkoon. Kooku mooy Daawuda. Moo tax Daawuda mooy jàpp jadid, la nouveauté. Nu jël terminé ko ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy sangu ñëpp, parce que moo ñëw boole li nit ñi defoon ñëpp, mu defaat ko ci benn yoon, jox leen direction bi, won leen nin koy defee bala muy dem. Kon nan ma suivre ci émission yi bu baax, parce que tey fii laa yemale émission bi, parce que dama bañ mu soroxo soroxo. Léegi nu ñëw nag Ci la tax bi may commencé may ndokkeel Sidi Maxtaar ci xalaat bi nga xam ne moom la am, parce que Olof Njaay daf ni ku boot golo xaj baw la, te buñ la joxee loo xam ni ay millions nit moo la topp, boo dégloo nit ñi rek boo moytuwul dévier. Même buñ ko dévier woon, bu fekkee ni ñëw nga tey war a mat li ngay mat, buñ ko dévier woon sax nga indiwaat ko ci yoon wi. Kon bu wëlbatikoo ni sëñ Maodo, sama toog gii ma toog, sama jëf jii ma jëf, nekkewuma fi lenn lu dul fexe ba kenn dootu fi tudd turu murit, kenn dootu fi tudd ci daan, kenn dootu fi tudd laaheen, waaye dañuy wax jullit rek. Moo tax kooku daal rafetlu naa ko lool. Di leen ci jox exemple bi, chaîne de transmission. Li ma wax ci nit yépp dama koy résumer. Kii mooy bopp. Lii ma def mu bleu, mu marron, mu violet, mooy yax gi nga xam ni moo ko muur. Bu nu la ko siyee woon, da ngay gis ni yuur gee ciy nekk moo ma laa def mu jaune nii. Kon da ngay gis ni yax bii daf koy protéger, mooy isam bi, mooy 971 bi nu doon wax léegi. Waaye yuur gii nga xam ne moo nekk ci biir mooy dimaax, mu jox la 947, jox la juróom. Ni mu bindee nit nag, dafa jël bopp bii, yax yi continuer colonne vertébrale bi ba ci yaxu yamar kii. Moom la sëñ Abdou daan wax ni bu yàllay dekkal ci yaxu yamar kiic lay commencé di la dekkal. Kon bu fekkee ni bopp bii yax bi nin ko defee def ci yuur gi, dañu jëlee benn càllale boo xam ne dañ ko awale ci bopp bi mu ñëw ba ci suuf, nu def ko muy 33 yax, nu tudde ko la colonne vertébrale. Mais colonne vertébrale bi, xam nga lan lay jariñ? Yax yi pour protéger yuq gi ci biir, parce que yuq gi mooy continuation wu yuur gi. Or bu nu koy jël ci histoire humanité, ma aadama bi mu commencé fii, yuq gii rek la ñuy def. Gis nga étape bu ñuy dem par milliers et des milliers d'années, nit ñi di ko càllale gi di ko wax. Donc nga gis ni yax yii mooy càllale gi nga xam ne moom la ñuy daw di daw di daw di daw te eggagunu, parce que 860 la ñu jëm. Kon bu ñu ñëwee ci jamono, Yàlla wàcce ñetti élément yoo xam ni ci jamono, kenn ki nu ni la mooy murit bi, ki ci des di tiijaan bi, ki ci des di laayeen bi. Nu formé ñetti yax ci biir colonne vertébrale bi. Bu nu defee ni yem nanu ci ñoom la nu yem, dañuy nax seen bopp, parce que yëpp yi dafa war a continuer ba 860. Ñaareel bi mooy yax bi, à part protéger yuqu gi, fonction am loolu rekk la, waaye liy dundal, liy tax mu nekk nit, nekk nit, yuq gi la. Kon tant que mënuñu bàyyi ñun ku ci nekk sa bos, kii naan ah man position bi ma nekkoon moo gën, kii naan bii moo gën, kii mooy booy gën, tant que bàyyiwunu li nu nekk, ñu àndandoo ci li nu bokk, du nu déggoo. Or li nu nekk mooy ku yax yi, ñetti yax yi. Li nu bokk mooy yuq gi nekk ci biir. Kon maa ngi ñaan nit ñi may dégg, réer man na am, waaye ba fàww manula am. Nit ñi war nañu wëlbatikuwaat, xoolaat seen bopp, parce que dama ne chaque vertèbre est une cellule et sa fonction est de canaliser la moelle qui est de la protéger. Protection rek la yax bi. Kon bu fekkoon ne dañuy xool ne leeru Yàlla gi, nitu Yàlla yi, ku ci nekk benn yax la, yax goo xam ni Yaa ngi yiir dënn dugg dëgg gi mu bañ a dem, waaye doo dëgg gi nag moom. Dëgg gi mooy li dëggu Yàlla gi. Waaw, kon boo ko protéger yow ba génn àddina te dara yàqu ci sa ginnaaw bëndëng, ñi ca ginnaaw nag bu nu wëlbati koo bëgg a yàq sa liggéey, manuñu ko. Tilka ummatul xat xalaat. Chaque génération a sa mission. Mag ñi seen mission liggéey nañ ko. Ñun sunu mission nekkatul toppaate. Lan la nu fi mag ñi bàyyeel, école yi nu teg, lan lañ ko war a def ba yëkkati ko ba ñëpp àndandoo? Loolu mooy mission bi. Kon la solution est de quitter le particulier pour se rencontrer dans le général. Yal na nu ko Yàlla defal. Yal na nu Yàlla may kilifa yu mën a wax loolu ni ko Sidi Mokhtar waxe. Waaye aussi yal na nu am taalibe yu ko mën a dégg ba pare respecté ko ni mu ko waxe, parce que problème bi nekkul du murit, du tijaan, du la xaadir, du laa yéen. Dëggu Yàlla gi la nuy war a yóbbu te nanu war a ànd liggéeyandoo ko. Kon foofu laa yem ak yéen, di leen ñaan dox dage ba prochaine émission. Nu jël nag xilaafa gi benn par benn, nin ko wàccee ci Ibrahima, bu nu pëlee nin ko wàccee ci Daouda, bu nu paree nin ko wàccee ci yont Yàlla Muhammad, ak ni ko sunu mag ñi wëlbati koo gàddu ko jëmale ko fa nu nekk. Ñun ñu taxaw ni mag ñi liggéey nañu yépp, liggéeyuñu dara leen. Ñoom seen warugar la nu liggéey, waaye liggéeyaluñu pour ñun, pour nu taxaw naan mag ñi dañu liggéey ba pare. Kon foofu laa yem ak yéen, di leen ñaan dox daje ba àllarba, di leen ñaan na ngeen ñaanal ma, di ñaanal it kii nga xam ne moo ma jox canal d'expression bi may wax ak yéen ngeen man ko dégg, muy Macky yu fay. Yal na Yàlla wéral ko te bàyyi ko fi ci kanam, mu nuy jox moyens yi nuy wax ñu itam ba ca kanam, ba keroog nit ñi mën a àndandoo wëlbati ko ci li sëriñ bi wax, te nuy ñaan sëriñ sépp waxandoo ko ba Sénégal wëlbati ko jëm kanam. Parce que loxo yi nu li yore Sénégal fii nu toll du yooyu de, loxoy diine ko war a yore, waaye du loxoy politique de. Kon maa ngi leen di bàyyi ba beneen yoon. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.